Werante gi ci ñi ne xees pecc, ñi ne ñuul kukk mooy li ko waral. Xam naa dañuy taaxirlu tuuti Abdoulaye, ñu defaat micro gan gi. Pierre Da Silva ngi may liyaar ne waaw sëñ Beng, foog naa ne yëf yi dafa tëmb ci biir, waaye technicien bi dina ñëw jàpp ci ngir rek mu daal di defaru, askan wi mën a teewlu kàddu yi sunu gan. Professeur, maa ngi lay nuyu.
Maa ngi lay fay, El Hadj Assane.
Jërëjëf Mbeng, ñu ngi lay gërëm bu baax ci wuyu si gi. Ñu ngi def benn dossier léegi ci wàllu xees pecc ak ñuul kukk ak werante gi jamono yi, wàllu xeesal gi ci Sénégal. Yow, ban explication nga koy jox? Da ngay rek yam ci ne complexe la, wala yow gis nga yeneen explication?
Waa, maa ngi rafetlu invitation bi, vraiment di ko rafetlu bu baax a baax, di nuyu. En fait, am na d'autres explications. Complexe bi, vraiment, c'est phénomène ba saa boo ko analyser de façon superficielle loolu ngay gis. Mais mën nañ dem beaucoup plus en profondeur. Bu baax dañuy gis ne en fait c'est un phénomène boo xam ne ñuy wax post traumatisme la nekk. Que ça soit au niveau individuel comme au niveau collectif. Au niveau individuel, c'est-à-dire da ngay gis koo xam ne à un moment donné dafa am traumatisme, n'est-ce pas, jékki-jékki ba situation bu mu nekk mu xaw si xat. Boo gisee ñu bëri bu ñuy xeesal, ñu ngi xeesal si ay xew bu ñu demoon, mu am benn genre bon di xonte ñu xees ñi ñu souvent daal benn traumatisme individuel lay nekk. Xam nga ñu yëg ko seen chair, xam nga budul mimétisme bi. Au niveau collectif dafa jóge si, par exemple, boo xoolee société yi nga xam ne ñoom ñooy def pratique boobu, souvent mooy société yi nga xam ne colonisation bi dafa amoon doole. Boo xoolee par exemple société francophone yi, par exemple li di Togo, Mali, Congo, mooy deux Congo yi, ak Sénégal.
Sénégal.
Ñoom ñoo ëpp lu ñuy def pratique, c'est-à-dire yi nga xam ne colonisation bi daf leen dañ leen noot ba seen ni ñuy xalaatee.
Doon ñu xoolee bët benn bi.
Waaw, doon ñu xoolee bët, waa suufee, waa suufee ba nga xam ne daal, voilà, da ngay am bi genre mentalité boobu. Canon de beauté, c'est sa représentation collective yëpp. Day jëm, day jëlee yóbbu si foofu.
De façon plus profonde sax, boo xoolee gune yi, sunu doom yi, bu ñu leen di wutal ay fowukaay, doom yi tubaab yi lañ leen di jox.
Voilà, doomu tubaab yi, ku rafet mooy ku xees. De yemul sax si xeesal bi. Dafa dem si sa ay greffage yi, ay en fait maanaam tous les canons de beauté dafa leen yóbbu si, par exemple que ñii ñoo nekk si kaw, ñi nekk si, te du africain kese en côté boobu. Dafa am benn peuple boo xam ne ñoom ñoo imposer ay canons, les canons de beauté, n'est-ce pas, nga xam pratiquement les autres dañuy suivre un peu ces canons de beauté, mooy indi un peu certaines sociétés ñu jëm a ajusté wu par rapport à ces canons de beauté pour mun a exister ko. Donc en réalité, li si mën a jàngat mooy ñi koy def seen bopp, jigéen ñi, en réalité elles sont des victimes. Bu ñu leen jàppee noonu, ay victimes nañu, victime nañu ba sa alaaj asa da ngay gis ne xale yu góor ñi ñu ngi ŋàjj, mais bëri na si ñoo xam ne tey bu ñu amul jabar bu xees, duñuy sax ñeme wane seen jabar yi. Xam nga, bu ñu amul yenn jabar yu mel si yenn melokaan, duñ ko ñeme wane. Donc en réalité ñoom seen jigéen ñi, elles sont obligées de se conformer. Donc en réalité ñoom ay victimes nañu, victime nañ si biir société bi, victime nañ si biir kër gi.
Est-ce que dafay wane ni ci côté moral gi dañoo xaw a deseeg dëgër, ñooñee nga xam ni dañuy topp toppandoo gi, wala li nga koy waxee, nit ñi jañax leen rek ba def loo leen loo xam ni loraange lañ ciy jëlee?
Assane, am nga société bu nga dëkk ko fa nga nekk, fa nga yeewu suba teel. Parce que du koy xalaatee du yombeewul noonu. C'est-à-dire ñun ñoo war a def liggéey bi comme maa ngi rafetlu docteur Fatoumata Ly seen liggéey bi ñu def nii. Ñuul kukku di jéem fexe ba di renverser un peu les tendances sociales, loolu moo koy yombal. Mais du yem si ay affiche, du yem si ay kii, da ngay dem ay organiser ay concours de beauté comme li ma gis tey le matin si benn télévision. Ñuy organiser ay concours de beauté yoo xam ne ñu ñuul rek ñoo fa nekk. Te nga ki fa jël ki raw gàddu gi sax dafa ñuul kukk. Bu ñëwoon fi amaana sax du nekkoon fi Sénégal, xëy na du ko gàddu. Donc genre fexe ba wëlbati mentalité moo tax, mais parce que dëkk société san yombul.
Yaa ngi wax sax wàllu concours de beauté, mais léeg-léeg ñu ne Miss Sénégal, mais du doon koo xam ni peau naturelle Sénégal la yoon.
Voilà, du noonu, du question si concours yi sax, da ngay gis si cérémonie, façon cérémonie boo xam daal. Ñu ngi jël nit di ko teg si ay dayo yu kawe. Boo ko xoolee, ki ñu teg si dayo yu kawe nekkul ku naturel. Nekkul koo xam ne vraiment xëy na ay ñuulaay yeeg nekk na loo xam ne dina nekk ay qualité supérieure.
Artificielle ak yooyu.
Li ma bëggoon laaj man mooy peut-être xam nga boo waxee comme Congo yooyu ak colonisation, xëy na ci ñi indi mu fi mu gën bëri la bokk, mais ñu phénomène bi ñu ko gisee fi ay xale parfois 16, 17, 18 ans, 20 ans, ñoom ñooy xeesal. Muy phénomène aussi boo xam ne bu doy waar la, parce que xale yooyu peut-être vivre ñu colonisation ba peut-être mu mën am impact ci boobu. Nu ñuy def en tout cas côté sensibilisation et xëy na tamit insister ci impact bi muy am ci santé nit ñi ba ñu moytu ko. Te it ni ñuy wax rafet naak rafetul, da ngay gis la plupart du temps du ñu maase. Am na oustaz bu fi daan waaraate danaan ci seen fii day xees, moom bañ ci yegg seen kii ñuul kukk.
De xam nga phénomène comme ni nga expliqué sax, en réalité mu ngi commencé dans les années 60 la commencé.
Te boo waxee xëy na xale yi xamuñu colonisation, te ñoom lañ gën a coloniser sax que suñu mag yi ak ñoom, parce que ñeen sax ñu doon am benn genre en tout cas benn résistance. Mais ñoom daanaka colonisation ñoom la gën a jàpp sax si, en tout cas si conséquence ni ñu réfléchir. Tey ñu ngi jël ay références de les pays occidentaux, xam nga, ñoom lañu jël ni ñuy solo, ni ñuy waxee, ni ñuy defee noonu ñëpp. Donc en réalité ñoom seen bopp, par mimétisme à l'Occident, aux valeurs occidentales, moo tax ñu si dugg. Donc ni ñuy wàññi mimétisme boobu, en tout cas jéem a indi ay références sociales internes, xam nga, endogènes, mooy xëy na moo ñu siy génne de façon.
Mu des xëy na, professeur, laaj bu mujj bi: suñu élite yi également, suñu njiit yi, du sax dama leen di ñàkk nangul seen liberté individuelle takki ka leen neex, waaye ñoom it bu ñuy takk léeg-léeg ca tubaab yi la ñuy dem takki seen i jabar, bu ñuy wasin ca tubaab yi la ñuy wasinee ji, di wut ay nu ñu koy waxeeti, kayitu nationalité.
Voilà, nationalité. Gis nga, loolu yëpp si phénomène boobu la bokk. Xam nga, c'est-à-dire modèles sociaux yi ñu jël en référence, ñuy takk ni ñu ko wan ñun, xëy na loolu moo tax tey souvent suñu intellectuel yu ëpp dans les années 60, boo leen xoolee, seen jabar ak tubaab lañu. Kon xëy na ak Macky Sall moo tax ñu bëri dañu applaudir tey ba première dame bu mu nekkee nit ku ñuul ba pare nekk ku ñuul kukk si boole si nekk sénégalais. Donc day indi ay modèles yu bees. C'est-à-dire ñoo loolu moo mën a yombal, xam nga, phénomène bi mu dañ. Mais bu fekkoon tey ay tubaab ñooy nekk première dame, xam nga, ay boo xoolee conseil des ministres, seen jabar yi nekk ay tubaab wala ñu xees pecc, ba dem ci ay yenn soirée yi nga xam ne ñu wax, bu boobaa day metti tey yow nga bëgg nekk quelqu'un ak jabar bu ñu. Donc il faut ñu réfléchir ci côté boobu, indi ay d'autres révolutions dans ce sens là.
Voilà, professeur, ñu ngi lay gërëm di la jox ndaje incha Allah ci français bi, 20 heures lay doon. Mu nekkoon, mbokk yi, ak ñun professeur Ibrahima Mbengue, jàngalekat la ci wàllu sociologie, ñu doon càmbar ak moom ci wàllu coowal xeesal gi jamono yi. Donte Abdoulaye Der waxuma li nga xamante ni mooy choix am.
Alaaji Assane, yow nag dinaa mujj gëm ni da nga yor bu xees ak bu ñuul te xamoo fan ngay féete jamono ji.
Xam nga bi ma yor bu ñuul kese laa yor. Abdoulaye, ñu ngi leen di gërëm, mbokk yi. 20 heures incha Allah, Mame Fatou Ndoye ci naturel bi. Ñu fanaan jàmm.